Asalaamaaleykum mbokk internet yi, asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre un peu partout à travers le monde. Ñi ngi fii ci Cambérène, ñëw ci ajibo bi, ajibo daxyàlla yaa marché in jinni inni rasulullah ilaykum, moom la Seydina Limaam waxoon. Tey nag mu nekk 143e appel bi nga xam ne moom la ñuy commémorer. Ñu koy dal, ñu koy commencé nag fii nga xam ne mooy Cambérène. Fi nga xam ne fi mu nekk sama ginnaaw mooy fi nga xam ne mooy xabru Seydina Issa. Seydina Issa di taawu Seydina Limaamu. Donc appel bi ma rappelé ne 2 fan la. Dañ koy commencé tey ci suba si fii ci Cambérène, ngoon si ñu dem ci xunt ba ci yoo ci Ngor, suba ci suba incha Allah ci jàmmalaay. Foofu la appel bi ñuy wax daay ajibo daayalaay bi nga xam ne moom la Seydina Limaamu waxoon, foofu lañ koy defee ci yoor yoor bi incha Allah. Tey nag fii ñu ngi fii ci Cambérène, ci xabru bi nga xam ne mooy xabru Seydina Issa, foofu nga xam ne moom la ñuy tàmbalee toujours appel bi.
Seydina Limaamu Mahdi li mu wax dafa leer, dafa ne Yàlla mooy yónni ci der bu ñuul si nit ak ajibo daa Yàlla yaa maasaral jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum. Loolu la wax. Waaw, mu ne Yàllaa ma yónni si nit ak jinne. Mu ne moo feeñoon ca Màkka di Muhammadu Rasulullah, feeñaat fii di Seydina Limaamul Mahdi. Waaw, mais ñun ñi nga xam ne ñoo ko gëm, ngëneel la bu ñu Yàlla defal. Waaw, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuna billah. Kon tamit ñi gëm Maam Baay Laay, Yàlla da leen génne ci biir jullit ñi. Waaw, muy jagleel boo xam ne, waaw, muy jagleel boo xam ne Yàlla ci mbaaxam la ko defee, muy zalika fadlullahi yuuti man yasa wala zul fadlil azim.
Parce que dañ na lahmaadi ila Issa, donc moom mooy dëggal woote bi. Lan nga mën a wax Seydina Issa?
Waaw, Seydina Isa moom mooy taawu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam. Ndax téere yi waxoon nañ ne Mahdi yu buy ñëw day ànd ak Isa, la mahdiyan ila Isa. Imaam Saxir sax wax na ca way wa, dañ ne woon Mahdi yu Isa yi doon jaraafam moo di doon naa ibam moo koy jullee lii am la ñëw leen seet imaam. Loolu la wax. Waaw, moo tax moom bi mu amee 9 ans la Seydina Limaamu téye ci mbagam ne ko in lam atimma li saarallaahi arsalani xaasal xulaamu yutimmahu bila wahami. Boobu mu ngi am 9 ans. Léegi bi mu amee 33 ans si la Maam Baay Laay ne ko da ngay génn gàddaay, mu dem ngaa xam. Mu demee ngaa xam 33 ans, avant 30 ans la demee, 30 ans la demee ngaa xam, def fa 3 ans ñëw. Bu muy ñëw mu ngi am 33, mu nekk 33 ans yi. Bi maam Limaamu génnee àdduna, mu ngi ko fekk ngaa xam. Waaw, ngaa xam la ko fekk. Boobu Seydina Mandione la fi fekk. Maam Ndione ca taxawaay bu mat ba, ca mat ga, mu ne kenn du fi jullee Seydina Limaamu te Isa ñëwul. Ku fi jullee Seydina Limaamu te Isa ñëwul, ma tàggoo, ma tàggale sa bopp ak sa baat. Sa taxawaay bu mag, 3 fan, 3 fan ñu di ko xaar mu ñëw. Ba mu ñëwee mu ne, ba mu ñëwee lu mu wax? Mu ne ku doon jaamu Yàlla, ku doon jaamu sama baay, sama baay dem na comme ñëpp ni ñu daan demee, mais ku doon jaamu Yàlla, Yàlla mu ngi fi, du fi jóg, xayun laay mut.
Donc yonte sa moo tax bi mu ñëwaatee azaka nga xam ne nit ñi dégguñ ko woon, foog ne at ba at la. Bi mu ñëwaatee l'enseignement, dama naan l'enseignement jàngale Baay Laay bi gën ëpp solo lépp, crucial. Bu ñëwoon jàngale loolu rek pendant 26 ans dafa day sëkk. Parce que man dama yërëm jullit yi, rawatina jullit Sénégal. Nit dina dund ba dee du génn zakat. Te baykat bi nga xam ne li muy am par 3 weer, am na ñoo xam ne dinañ am lu ko ëpp weer wu nekk. Ñu ne ko yow il faut nga jenc pendant un an, boo amee économie boo am, boo xam ni benn minimum booy am nisaab bi ba sag nga sogoon mën a génne. Loolu réer mënu ko weesu. Waaw, jàmm nag dafa am loolu, xam nga, c'est un point de chute pour dire dafa am ñaari façon jàmm. Dafa am jàmm buñ seq ñun ñaar ak jàmm biir. Jàmm biir mooy nit ki am lu mu lekk, am lu mu naan. Jàmm biir bu amul jàmm du ñu mën a seq diggante. Loolu moo tax nit di sàcc, di la def leneen wala di waaw. Jàmm boobu nag comme moo koy joxe, jàmm de njub moo koy joxe. Jàmm boobu lu ñëpp bokk tey, alal lu ñëpp bokk Sénégal, ñuy war ko yore si anam yu sell, yu teey, yu dagan. Ñi ñu nga xam ne ñoom la ñu dénk réew mi, ñu yore alalu réew mi.
Parce que président mooy lan? Wala lu ñëpp bokk nga ne jox leen ma ko, dinaa ko yore si anam yu gën a màndu. Loolu mooy président ak ay gouvernement am. Donc ñooñu ñoo gën a war a da taxaw. Donc jàmm bi jiitu mooy jàmm économique. Ñu ko ba fii jàmm la tudd, fële jàmm la tudd. Ja par place am jàmm laay tudd jàmm. Jàmm àjjana, juróom-ñetti àjjana la am. Àjjana bi njëkk wala bu doon rez-de-chaussée, bu doon immeuble nga rez-de-chaussée, mënoo dem si kaw yeneen yi te jaaroo si rez-de-chaussée, te rez-de-chaussée Allah ajjana mooy jannatu salaam. Waaw, donc ñun bu ñu demee ba Sénégal ñuy yedd si jàmm, day na waar, yéeme na lool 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 lool.
Pratiquement leçon de vie la et c'est ce qu'on demande. Voilà li may wax rek, Baye Laay moom wàccoon nañ ñi ni comme ni nga ko waxee, parce que bindulu na bàyyi fi te bi li ëpp importance mooy ses enseignements, mooy la seule chose qu'on doit retenir, ce sont ses enseignements.
Parce que en fait fierté la nga nekk ak waa kër Seydina Limaamu. Man defe naa ne képp kuy laayeen dëkk Yoff wala Cambérène xam nga ma. Yaa may dégg, muy appel, muy ziar yëpp maa ngi fi nag. Ci affaire paix bi nga wax nag, tant que discipline amul ci dëkk bi rek, réew mi di dox. Te mag ñi war nañu gën a yedd xale yi, mag ñi war nañu gën a yedd xale yi, mag ñi ñuy gën a war a yedd pour ñu wax ak seen njaboot, parce que lépp lu àndul ak discipline rek dara du ci dox quoi. Te yàlla nañu ko Yàlla may nag, yàlla nañu ko Yàlla may, yàlla nañu Yàlla may ñuy gën a ziare si. Man nag fidèle soppi waa kër Seydina Limaamu la, parce que samay doom waa kër Seydina Limaamu lañu.
Seydina Isa moom mooy buntub Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, mooy ibnu Mariama mi nga xam ne moom lañ jàng ci téere alxuraan yi. Suñu boroom dig yonente bi di Muhammad, di ko mujjug jamono, di ko der bu ñuul bi ni incha allahu rabbi dina dem ba mujjug jamono, yonente bi Muhammad dina delluwaat ci beneen bërëb, dina ñuulaat. Te bu ñëwee ñuulaat foofu, incha allahu rabbi dafay ànd ak ibnu Mariama muy Seydina Isa wallaay, muy dëggal woote bu bàyyam ba Seydina Limaamul Mahdi yu. Moom la libaas ñang naan ca biir woyam ba naan li Seydina Isa mooy doomi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam. Doomi Seydina Limaamul Mahdi jooju nag muy Seydina Isa wallaay, bis bi nga xam ne tey fi leen ubbee bis bi ci programme sëñ Ablaye Paparaan Baye Seydi Thiaw, ñoom moo tax tey bis bii ñu koy ubbee ci Cambérène. Ba nu jeexalee incha allahu tey ci ngoon gi ñu ngi jëm Ngor, buñ fa jógee nag ëllëg ñëwaat ca bërëbu Seydina Limaamul Mahdi ba mu ne aajo daayallaahi yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Yor yor ba nag ñu dëggalaat foofu yonent ak bàyyi laay ga mu wootoon ba tax saaba yëpp dellu gëm ko.
Seydina Issa, ñi nañ ko xaw a réere mbir, lan nga ci wax ñi nga xam ne xamuñu ko trop?
Waaw, Seydina Isa wallahi réer na jaam ñi, mais tamit am na jaam yoo xam tamit réeru leen. Xañ na Sénégal wallahi nit ñi jàng nañ ko, xam nañ ko, waaye nag dañoo gëstuwul la ci biir rek. Waaye nag Sénégal man duñu wax ni gëmuñu Baay Laay, gëmuñu Isa, dañ ko lëñtuwul rek, lañ ko lëñtuwul. Parce que nag toll nañ tamit ci jamono ba nga xamante ni Sénégalais yi, adduna bi bëgg na noo xam Limaamul Mahdi yu, bëgg na noo xam yonent Yàlla Isaa mi. Parce que nag wa maa xataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Ba mu déggee ni Limaamu dafay ñëw ci mujj jamono, moom Seydina Isaa dafa ñaan boroomam di sunu subhaanahu wa taala ne ko comme que kat maa ngi dégg ngay déey ak rasulillahi, damaa bëgg nag ma boolewaat ak rasulillahi, man yonente Yàlla Isaa ma muttali sama mission ëllëg. Loolu moo tax Seydina Isaa ñëw ànd ak Seydina Limaamul Mahdi yu, mu war a nekk nag xalif, premier xalifaam. Loolu la Yàlla dogal, waaye ak lu mën a xew rek nanu xam ni adduna bëgg na ko xam. Sénégalais yi nag ñoom ñu ngi koy gëstu seen bopp tamit, parce que dëgg moom dëgg rek lay mën a nekk.
Yàlla nag jagleel ko Sénégal ci waxin bu gàtt, ñii xam ko, ñii réere ko, waaye mbir la mu rëy, ndax lu toll ni yonentub Yàlla du yonent Yàlla Muhammadu démb feeñoon ca Makka, Yàlla ci mbaaxam delloosi ko fii mu feeñaat ci mujjug jamono, woote ci xeet wu ñuul, wax ni Yàlla moomu yónni ci nit ak jinne. Ah, mu nekk lu rëy, lu yéeme, loo xam ni tey chance bi Sénégal am daal Damay wax ni mooy gëm ko mooy seen chance. Kon ku ko gëm, Yàlla dogal na am nga chance. Ku ko gëmul nag, sa mbir day yéeme lool, ndax Yàllaa ma yónni la wax, te it waxul ni kaneen la. Muhammadu Rasulullah moo dellu si fii ci sawub jant. Te am na lu ñu wax ci weddi yonent. Weddi yonent am na atte. Atteb ku weddi yonent, ñun ñëpp xam nañ ko. Ku ko gëmit xam nañu atteem. Dañuy ñaan Yàlla nag ci mbaaxam, ñun ñi nga xam ni dañu ko gëm, Yàlla nay suñu muur. Ñi ko réere te xamuñu ko, wala boog ñu weddi ko, Yàlla na leen Yàlla gindi ba ñu xam ni Seydina Limaamu mooy seydil awwalin wa seydil axirin.
Boo daay laa yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Waaw, ñu ñëw rek di yeesal sunu ngëm si moom rek. Waaw, di siyaare sama sëriñ bu baax, Seydina El Hadj Baye Abdoulaye, di ñaan Yàlla yokki leeram, taf ñu si barkeem. Waaw, di ñaanal xalifa bii fi nekk, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér, loolu xéewalam. Wala Yàlla may ñu réussir appel bi si jàmm ak salaam rek. Waaw, barke Baye Laay, waaw.
Ñu gis ne thème ren bi dañ ciy wax waxu développement, dañ ciy wax waxu jàmm. Te soo demee ci xutba Seydina Limaamu, da nga fay fekk loolu am fa njëriñ trop. Yow jeune nga, nan nga gisee wax bi?
Waaw.
Nan ngay wax jeune ñi?
Waaw, jàmm moom xam nga si la lépp xaj. Waaw, jàmm moom si la lépp xaj. Développement tamit moo yorum réew. Waaw, loolu moo tax thème bi am solo daal. Waaw, xam nga réew mi moom fi mu toll nii moom doy na waar. Waaw, coow li bari na, dee yu ñaaw yi bari na, xam nga rayante bi yooyu yëpp si réew mi. Moo tax il faut loolu ñu wax si daal. Waaw, loolu dafa am solo daal, am na solo trop. Waaw, jàmm moom si la lépp xaj. Waaw, nan woote jàmm rek. Waaw, Seydina Limaamu loolu la woote, jàmm. Waaw, dañ na ba dañu lu ngeen am jël leen, lu ma am ngeen ñëw ñu bokk. Waaw, kooku jàmm la woote. Waaw, jàmm moom si la lépp xaj daal.
La communauté Layène dafa jël ampleur, chaque jour mu gën a màgg ba fi nga xam ne mooy fi nga xam ne moom lañ koy defee, muy ci place bi nga xam ne mooy Cambérène sax, ñit ñi xajatuñ fi pratiquement mu. Donc ñit ñi ñëw nañu, les pèlerins sont venus un peu partout à travers le monde, à l'intérieur du pays, à l'extérieur du pays, ñëw fi d'une manière massive. Voilà, wuy si fi nga xam ne mooy aji boobu, mooy appel bi. Ma fàttali ne appel bi nag, ki ka waxoon Seydina Limaamu la. Seydina Limaamu moo waxoon ajibo daay laay yaa marchen jinne inni rasulullah ilaykum, moo woo nit ak jinne ñu ñëw wuy si ko ci appel bi. Te kii woote moom, boo déggee nit bi woote sañ ko wax, yonent Yàlla la, Yàlla moo ko yónni, loolu la wax. Ñun nag waxaluñ ko, moom moo ko wax. Donc responsabilité moom la pour wax la ne donc loo wax Laayeen rek tooñ nga ko, moom la ñuy wax, moom moo woote, moom moo yor responsabilité bi. Wuy si leen rek, amana ñun wuy si nañu.